Massar tey ñoo daje fii, ñun commerçant yi, marché unité 4, unité 14, unité 11 ba unité 17. Ñun ñëpp tase nañ fii tey ngir contre Auchan, ndaxte sonn nañ, tàyyi nañu. Ñu ngi koy yëgal autorité yi que ne xamal leen ni leen bu Auchan naree am Kër Massar, ci saw suñu kaw la ñuy aw. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Li ñu am mooy petit commerce bii ñu nekk, duñu nangu ku ñu ko xañ, duñu nangu ku ñu ko xañ. Auchan ni mu ñëwee ci réew mi, nañu ci président dimbali, jëleel ñu ko fi. Ñi ko fi jëlee ci yeneen réew yi ëpp ñu ñu doole, ëpp ñu ñu koom-koom, ñooñu tane fuuf. Xam nañ ni day rey économie. Ëllëgi si biir ñu toog di faagaagal suñu économie bi. Loolu la ñuy bañ, loolu la ñuy bañ. Luñ ci attan, attan nañ ko ci. Auchan na fi jóg, na fi jóg, na fi jóg. Produit bi nga xam ne dañ la koy ñëw tegal, du doon produit boo xam ne déjà périmé na tay tay, waaye boo ko jëndee mënoo koo stocké fenn, mënoo koo def nenn.
Yaa ngi koy wax nga ne ñu ngi waaj a ñëw Kër Massar itam.
Waaw.
Xeex bi fan ba fan la foofu?
Xeex bi dañu commencé tey suñu premier plan d'action mooy toog waxtaan, naqarlu ko, daje ñun ñëpp, mboolem commerçant yi. Li ci des nag, de fil à mesure mi ngi ñëw, duñ ko waxagul.
Mais élection.